La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Xam nga tappale yu ne mu dina ko def ndax bëgg léegi seen daal xool ñu ni xar ya kay amatuñ. Maa muri doo bàyyi pexe. Xam nga aw gaa yi ngi tappale fexe ba day xaaj na mat yaag te kenn mën a toog na teewu mat man nga budul la tàngal. Waaw góor, waaw góor, waaw. Xam nga loolu ah daal olu jàpp dafa jàpp day bañ mu laal. Waaw, mbaam na ma dal mbaam laab sax day yete loxo ndekk jigéen ju baax sax mënul am murit. Murit moom kenn mënu ko am ku dul borom murit. Yaxudu lii wala yaxudu minni, waaye nag illaa leen siinta gis nii wax Yàlla la mooy duma jox te duma jox ci loolu sama ndigal nag. Kon nag murit bu ne Sëñ Tuubaa xool ba nga neex ko mu laaj la Yàlla. Boo naan diw bon say bon Sëñ Tuubaa tànn am na ci baaxul, loolu lay firi. Am murit du bon mukk, day xamante rek murit bon ki bind moom bindul leen Sëñ Tuubaa lu baaxul lépp. Xam sëñ bi ni muxtaaru muxtaaru xam nga tànneef tànn lan, waaye duñ ay tànneef képp. Kenn dong tànnoon nag mooy ki tax nu bind lépp nag di sallallahu taala wa sallam. Lam tànnoon nag ci Sëñ Tuubaa tànn murit nii nag. Loolu laa yàgg murit yaa ñun fii de fii cër waaw. Noo ñaan suñu ba barke seen liggéey. Xam nga defal leen Yàlla mukk loolu seen xëy tey mii leen suñu ba baax rek la, waaye ab jaam lootu na ci am li ngeen am. Te am loo xam ne des koy baax ab jaam, waaye ab jaam lootu na ci defal ko Yàlla. Defal leen Yàlla dara. Ki defal Yàlla ban teg lépp ci loxoom moo seet la suñu ba am la ko ci gënal moom mu jël ko. Xam nga day xam nga sama kër gi diw ci gën, waaye diw ma gën ci kër gi, loolu mën a am bi kër gi diw ci gën, waaye man ak kër gi ma diw ma ci gën, loolu mën a am. Loolu man am murid ma lu ngeen dégg di wax ne ni suñu borom ni Alxuraan ne na loolu lépp Sëñ Tuubaa ñëwagul la rek. Daa am loo xam ne des ko beraloon ñi ñu yónni. Xam nga 124. Ñu tànn ci lim bu njëkk ba, tànn ci lim ba ci teye, tànn ba ci teyewaat nag, génne juróom ñi nag. Waaye kenn ku ne la ko suñu borom defal nga xam ne yow moom dong ko am, waaye kenn ki amu ko. Bokk na ci leen beral tax bi lépp di sallallahu alayhi wa sallam, muy déggam bu neex boobu di kaw saa nga xam ne ku ànd ak moom doo ci naan te ba dem àjjana nag, waaye doo ci naan nag. Day mel ni borom kër boo xam ne ñëpp duñoo xëy tool, mu togg ab añam taaj ba bagaanu la xam ca digg yéen ba taaj ko ci digg ëtt ba taaj ko ci digg kër ga. Ni doxandéem doxan faa dox ba yem ci nag, donte ab doxandéem la itam na suug ci añ ci la bëgg, waaye mu ber nag am njaram moo xam ne dajaa def suukar ak galaas ba mu sedd guyu nag. Muy nag añ bi nag moom kum neex naan, ku dox ba agsi ku ne suukar si bagaan bi lekk, waaye njar mee nag moom ñi demoon tool loo koy naan, ku demoon tool doo di naan. Maanaam da ngeen koy taxawaat wax leen li wax ba xam ngeen li wax. Xam nga borom tool bi nga xam ne borom kër gi nga xam ne daa togg bagaanu laa xam nii doxoon démb bu dox ba agsi ci dem bu ko neexee na sukk lekk, waaye nag mu ber fee nag bagaanu njaram moo xam ne da caa def glace bi mu sedd guyu, mu soomu suukar, mu ne waaye muy waaye bagaan gi nag moom Ñi xewentu loo nga ci naan moom. Kum neex nag ay kum neex na lekk, kum neex na lekk ci baaram lax gi ba sa biineem baaj, waaye ku demuloon toon nag doo naan ci Yàlla. Waaye dégg nga si val bàkki banque bi nag mu boole ci waaye dàkku naan nag ku xam ne sa ronxoñ mos a génn gi Sëñ Tuubaa doo ci naan. Waaw, ku sa ronxoñ mos a génn gi Sëñ Tuubaa doo naan kaw sax sa ba dem àjjana nag. Moom yaa xam noo ci tàbbee. Waaw, mu des nag leen beral nag, leen beral sëñ bi nga xam ne moom rek ko am. Mooy ñaar yi nga xam ne lu Yàlla bind ragal na leen. Ku lu ñoom rek di kii nga xam ne moom kenn xamu ko ak ki xamul kenn. Di mun ki yow nag ci mu ni ku dul ko ay ci man ku ne des na ko laaj ñooy ñëwee, waaye ku dul ku ànd Sëñ Tuubaa ku ne nag donte ndeg ment ga dafa laa yàpp nu fekk la ci biir gaynde, biir gaynde bu dekkal laaj lay des na ko def ku dul ko ay ci man. Loolu Sëñ Tuubaa rek ko am. Waaw, ñaar ñoo xam moom lépp leen ragal, ñëpp leen ragal. Ku ay Sëñ Tuubaa ku nekk amoo ak ñoom ab laaj ko. Loolu rek doyoon na. Loolu murid yi bu doon am njaay naan bénéfice la boo xam ne kenn mun la bénéfice lu toll noonu, kenn amu ko, kenn amu ko ñu ànd sëñ bi rek. Kon yéen itam rek moom bu leen kenn gën a gore, yéen ministre yi gor soo xam ne ba noppaloo bu coono ba mu nekk du sonte ba faw soo see gor daal lu mu sonal Yàlla doyul. Kon yéen lu ngeen sonn doyul rek. Te ko xam ne sa coono benn rek lay doon, boo noppaloo coono ba du sonn ba faw. Loolu murid yi gor suñu daal lu lekk ak naan doy na ci yow, waaye waroo rek waroo mandi. Boo nëbbee awra Yàlla nëbbuloo daal loo amati lu ne def ko muy ndollal, waaye warul see faaw la jox Yàlla, waaye waroo denc dara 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 Yeesu la. Loolu jërë ngeen jëf. Waaw, mu defee leen seen bëgg ni ngeen ko bëggee rek. Kenn ku ne daal ñëw gëm ñëw ci Cheikh Fall naw ci lëf toppe loo xam ne dana xam ni dara mayu ko lul li borom tege jël Cheikh Fall. Ñu ñaan suñu borom Yàlla nañu ko defal, Yàlla na ko defal. Loolu doy na nag. Li ngeen bëgg Yàlla moom
Loolu ci wér.
maa ngi ñoo àndal bokk maa wax donc, waaye ñi bokk laa sañ bokk laa àndal. Daa bëgg ngeen tàbbi ji. Xam nga ñaar dañ bokk ndey bàyyi, kii dem àjjana, kii dem safara, waaye ñi bokk Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ñi bokk ci ëllëg. Moo tax may sañ bokk laa àndal. Ñaan.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.